Seewul mu doon.
See bi kii mooy capitaine des immatures. Daa am benn team bu ma jiitee ndeysaan, muy immature yu nekk Sénégal yëpp. Maa ngi leen di kontaanee bu baax, man maay seen capitaine. Gars yi mu wóol dénk ma lii.
Yow yaay capitaine bi?
Maay capitaine bi.
Xam nga entraîneur bi kan la?
Entraîneur bi man la.
Yaay capitaine, yaay entraîneur?
Waaw.
Kuy président bi?
Man la.
Ah.
Mënoo nekkandoo lépp.
Lépp man a, lépp man a. Ñoom man maanaam daal joueurs yi waa Sénégal la, mais yeneen poste yëpp bu weesoo joueurs yi, yeneen poste yëpp man a. Ah, njiit da koy mat.
Mais Xaasim, yow imam nga wala oustaz?
Moo jaaxal ñëpp de. Ba nii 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 ba léegi nii nii moom lay gars yi di laajte, moo jaaxal ñëpp.
Mais lan nga? Imam nga, oustaz nga?
Looy def? Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Lan nga? Naayim nga, lan nga?
Waaw, man étudiant la, ah, étudiant la, ma damay jàng.
Yaay imaamu étudiant yi?
Ah, yaa ko wax de.
Ah, dama ko gis ci net bi, xam nga.
Ba nii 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 net bi ñoom ñoo ko bind ba nii kay.
Yow ban fac nga nekk?
Maa ngi fac lettres, département anglais.
Ban année?
Waaw, loolu sax gars yi ñoo ma ko laaj boobu ba léegi.
Xamoo année bi nga nekk?
Est-ce que du ma laaj sama manager?
Sa manager moo xam.
Ah, da ngay cartouché.
Ah.
Da ngay cartouché yow.
Non, peut-être maa ngi passé de, maa ngi passé de, mosuma reprendre.
Kii yow la?
Déedéet, kii moom du moom.
Non, kooku du man.
Kii du moom, mais ki ci topp xam naa ni moom. Kee di ñëw na leen.
Waa jaa ngi, déedéet, du moom.
Déedéet, kii ba tey du moom.
Yokkal ma fii son MD.
Kii.
Waa jaa ngi, waa jaa ngi, mana de, mana de, kii moom mana moom.
May ñu son bi tuuti.
Lii lan la woon, Xaasim?
Sabar amical waa Mbour yi.
Biir université.
Biir université, sunu journée la woon, sabar bokk ci. Mu demee nii, sabar la de.
Mais yow sabar gi, yow bi nga koy dégg foo ne woon?
Sabar gi ba ma koy dégg maa ngi woon sama chambre, am ku ma dégganteel téléphone, am lu ma metti lool.
Lu la Lu la metti.
Ma génn tax madame laa xuloo loon.
Da nga am jabar?
Waaw, madame gi nag boo ko déggee maanaam célibataire la, mais ni ma nobee madame, amul benn marié bu nobee noonu sa madame. Moo waral man ma bëgg madame.
Léegi nga xuloog madame?
Génn di doxantu rek, doxantu rek, di wàccee coono stress bi, parce que madame su ma xuloo moom maanaam damay bouleversé. Ci noonu maa ngi romb sabar bi, mais nag lii laa yàgg di solo quoi, lii moom sama solin la. Ma romb sabar bi, dégg waa ji di ritambale, maa ngi koy nuyu de passage, Matar Ndiaye de Fass. Mu ritambale lu jaar yoon, xam nga rek yàgg a dégg ci yàgg a dégg bi waral.
Rek nga pa toxlu ci.
Ay man kay dañ ma bu max.
Ah.
Duggalu ma sama bopp ba léegi nii. Ba léegi nii.
Mais yow xale bi yaa ko tegal siège, xale bii kii.
Siège bi.
Kii yaa ko tegal siège.
Non, siège bi moom ci biir géew gi daa mel de.
Mais yaa ko puusal siège bi yow.
Non, kii sama team la bokk. Maanaam dama yor orchestre, dama yor benn.
Mais yow Banaya Banaya loo bokk ak ñoom Ndeye Ndiaye Banaya, ñoom Awa Banaya, yow loo bokk ak Banaya?
Mama Adama.
Ñoom Fandoy Banaya.
Mama Adama. Mama Adama. Mama Adama, waaw.
Non, mais amu leen benn lien de parenté quoi, c'est-à-dire. Bokk leen.
Non, Ndiaye laa sant.
Maam Adama kay jeex.
Xam naa ne moom Mama Adama daal ñoo ko bokk.
Banaya bi fu mu jógee?
Banaya bi dama doon def benn interview. Waa ji wax dëgg fa la ne ma jàpp na ni comme fii ku fi wooteeti sabar jaratul muy woon Ndeye Ndiaye Banaya. Ma ne ko jarul ngay woon Ndeye Ndiaye Banaya parce que am nga Xaasim Ndiaye Banaya.
Ndeysaan.
Waaw, nag di wax nag waa université ku fi amati sabar, bul woo kenn, fecckat baa ngi nii.
Kon yow fecckat nga léegi, nekk too.
Ah yëpp moom bàyyi na moom sama étudiant bi ma doon dama koy xoolaat de. Jàng ba doxul nag. Ah ni ah jàng ah jàng bi nag ah day ah. Ci la ma nekk moom
Mais nag Khassim, ça c'est un réel problème quand on fait face à un phénomène où les étudiants courent vers la danse quand même. Ci enceinte université bi, c'est un problème.
Non, du problème, parce que université dafa am campus pédagogique, am campus social. Mais campus social maanaam lu ne nga fa, loisir nga fa. Terrain de football mu ngi fa, fan zone bi foofu lay xewee. Maanaam foofu noonu maanaam dund vie de famille la, dañuy foo, dañuy kaf, dañuy ree.
Non, man li ma jaaxal li ngay wax nii. Maanaam yow université lépp luy boo bëggee divertir am na lu ne. Football baa ngi fa. Basket baa ngi fa. Piscine daal laa fa gisul, nage laa fa gisul.
Te buñ jégee tali.
Te buñ jégee tali nage ci olympique. Mais lu mu tax yow nga choisir sabar yi?
Ah mais la nga doon boo ko bañee daf fekk gën cee ñaaw.
Danga ko doon.
Doon na ko ci yàgg a dem sabar. Maanaam bi def may xale man sabar rek laay dem. Non sérieux, du ay caaxaan. Man ba may nekk xale ba léegi nii sabar
la. Sama mbokk nag, yaa ngi sama mbokk nga man.
Waaw, te man dafa am sax lu ma mett ci maanaam jàng bi, maanaam Fosco. Pourquoi jigéen ñi rek di fecc majorette, mais góor ñi dañoo war a fecc majorette ci yoon.
Kii.
Mais yow boo doon fecc majorette.
May téye bant bi.
Comme naan jugal.
Tëggalal ma ko, indil ma majorette, dimbali ma, xaaral xaaral.
Micro bi ma jaaxal.
Xaaral ñu indil la son wu majorette, xaaral rek. MD, Indil ma son wu majorette ya xale yi John Fitzgerald Kennedy ya daan fecc, ñoom Jeanne yi ñu daan fecc.
Incha Allah. Waa kër Doudou Ndiaye Rose
Indil ma loolu fii.
Waa kër Doudou Ndiaye Rose ñu ngi lay seetaan nii.
Ñu xam vraiment ba mais balaa moo jóg ajaratu, xale yaa ngi jéem par tous les moyens quand même de vivre de leur art, parce que lii je pense que nekk artiste du ko romb. Xàmmee nga booy bi?
Moom maa ngi koy gis kay.
Ci internet bi.
Waaw.
Boo gisee du la jox ay imaam ak i oustaz wala yu ni mel?
Waaw, dafa kii muskalafe. Yàlla loolu la ko bindee. Dafa arabe daal. Boo ko gisee da nga xam ne mu màkk la dëkk. Waaye nit ku nekk ak li ne sa visage ak li ne ci sa kër. Des fois ça fait deux, waaye moom boo ko gisee teg ko arabe de. Kii boo ko romboon jidda ca ustaas yeey gindi, incha Allah bu essayé bu solee mbubb mi rek àdduna yëngu. Waaye lim lay wax it sabar gi am na ci talent de. Lim def fii sànq diis na torop.
Yaa ngi dem sabar rek.
Waaw.
Maanaam ñi may àndal ñoo waxul dëgg. Ba ma ca la ma neex. Xaritu maanaam xaritu maanaam wax dëgg da ca am yoon.
Ñi ngi àndal.
Mais samay xarit ba ma ca la ma neex waxuñu ma dëgg. Ma def lu ma saf.
Ñu ngi nii toog de.
Fecc bi bi muy am, xam nga yaa ngi xuloo woon ak madame.
Waaw.
Moom bi mu gisee fecc bi, nu mu ko gisee, naqarlu na ko wala daf ko neex?
Non, madame nag foog nga xam benn affaire, maanaam bëgg na ma ci ni ma mel. Maanaam sama ñàkk fulla gi gars yi di gis nii.
Immaturité bi.
Immaturité bii nii wax ji, ah da nga ko tubaabal.
Waaw.
Ah mais immature moom ma ñàkk fulla moom.
Waaw.
Ñu baal ma ci kàddu gi nag. Mais léegi immaturité gii nii gars yi gisee ma nii. Madame noonu la ma nomee de. Waaw, madame nomee na ma ci ni ma mel. Te Yàlla rek tax.
Ok.
Waaw.
Kon daal ñu jàpp ni baal na la ba mu gisee.
Ba moom ba daa wax dara tàmm na yii ma lii du dara.
MD, li ma lay laaj pare naam. Aïcha, jox ma son bi nga dimbali ñu majoré yi bu ñuy fecc ni ñuy def ñoom. Aïcha, jógal yokkal ma fii MD.
Yow teel nga sonn de.
Mais fecc nag daa metti boo bëggee dégg dëgg rek.
Mu leeral li nga xam ne moom la ñu gis ci gannaaw bi nga xam ne def na fi buzz bi muy ibaadu yi daal di génn. Am benn taxaw seetlu daal di naqaru li nga xam ne def nga ko. Après loolu nag nga jot si ay menaces, te gannaaw loolu tamit seetaan nañ benn interview boo xam ne nee nga pareegoo. Loolu fan nga ko teg?
Damay liggéey, damay liggéey, ndaw laa. Di jàng am neex gi ne ci man. Yàlla taal ma ci lii, maanaam yaay bi lu wax léegi taal bu Yàlla taal la.
Waaw, mais lu tax doo sol say chemise ak say pantalon wala yooyu nga génn nag ci tenue ibaadu yi quand même?
Ah ay yow mi ay.
Parce que ñaar yu àndul la, may ma rek xaasim dalal rek. Parce que Déglul.
Bii man du ma wax. Gars yi nee nañ bu ma wax.
Ñaar yu àndul la, tu peux pas di fecc di habillé wu comme ni homme pieux yi di habillé woo, maanaam ñi ñuy woowee ibaadu, ñi ñuy woowee oustaz, ñi ñuy woowee imam. C'est deux choses très paradoxales. Aujourd'hui, on te refuse pas la danse, mais pourquoi tu ne t'habillerais pas comme normal, comme tous les danseurs?
Ah man nag moom, man sama conception bi may demee sama life, man du ma jàpp nit solin, man ci xol laay jàppee nit. Maanaam pieux, man jàppee ma pieux mooy lii quoi, lii lépp ay habillage la. Man ci xalbu bi laay jàppee nit ñi, looloo ma gën a ñor quoi. Ba dëgg faa la genre léegi wax nag sa xalaat la, nangul naa la ko. Mais sama yére rek sama koppati, ah sama yére la, sama xol laab na lool. Nañ ma muñal rek. Man chaque jour moo ko dañ ma muñal, man damay liggéey yaay ba. Waaye man damay liggéey, damay liggéey de, non damay liggéey, caaxaanuma caaxaanuma.
Waa liggéey bi lu mu jotee tenue bi?
Ah mais tamit nag lépp ci wa dégg, mais lépp loo gis Yàlla dafa am fu mu la koy jaaraleel, te sama lii fa la ma Yàlla jaarale ak loolu. May sant ku gore nga même benn 2 minutes, damay sant ku gore.
Kan la?
Ku baax.
Kan la?
Ku yàgg ak man.
Kan la?
Non, moomoo koo xamante ni dund nañ lu ne.
Ah, kooku kan la?
Lu ne.
Kooku kan la?
Maanaam ba dir dara du dara, maa moom ñooy ànd.
Ma ne kooku kan la?
Moomoo kooku mooy sama jàllabe bi. Yaay booy ku goree ngi nii. Ba ma gisulee kenn, man moom laa gis.
Dalaa duru sax.
Te sagal na ma.
Danga cee rafet sax.
Lool.
Dalaa jàpp.
Am benn question boo xamante ni Elamine Manga depuis Dakar, moom la koy laaj, Dakar Plateau. Moom nee na tu te dis immature, nee na jusqu'à quand nga bëgg a continuer di immature ba?
Ici repose.
Ba ici repose.
Ici reposant. Man moom ci li ma nekk nii. C'est-à-dire nit ki dara bu nekkee ci yow, boo ko bëggee dindi, da fekk mu nekk loo xam ne maanaam dalay déranger yow mi la personne concernée. Mu lay déranger nga bëgg koo dindi. Mais neel ma kooku, man li ne ci man nii dafa maa déranger wul ko, mënu ma koo dindi. Te li ne ci man nii, suñu waa kër noonu lañ ma bëggee de. Sa papa ak sama yaay, sama mag ak sama rak, sa ndaw si, sama xarit, maanaam bëgg nañ ma ci lii. Mais léegi ñeneen ñi ma bëggul ci loolu, lan laa leen, ah waaw, nañ ma bàyyi ma dund. Mais maman, je te veux. Maman, man je te veux. Je te veux.
Mais Xaasim, tey par exemple.
Xaadim mi da koy yëngal de.
Jaw Ketchup bi muy ñëw ci monde bii nii, monde immature. Dafa ñëw style am tamit, c'est-à-dire ñëw peinture kanam gi, poudre kanam gi. Xam nga gars yi naan kii wér na wala wérul, comme nii rek quoi. Mais après am na suivi, c'est-à-dire nekk na influenceur, am na contenu bu mu teg. Mais yow, après jàllaabe bi, après sabar yi, lan la? C'est-à-dire am na certainement loo xam ne mi ngi ci ginnaaw. Est-ce que lan la ñu mën a xaar ci Xaasim?
Jusque nag foog gars yi xam ni genre ci fii laa génne. C'est-à-dire man yeneen facette mu ngi ci man. Comme tout jeune ku nekk am ngay rêve. Man maa ngi nii moomoo damaa njool jantal, mais war naa mën nekk mannequin, pourquoi pas top modèle.